Salaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaaru timis yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Faye, tey jile amal gan fële ca Mauritanie. Mu ànd ak ab délégation, kii di naataango Mohamed Ould Ghazouani moom moo ko teeru. Bokk na ci ponk yi ñu waxtaanee foofule, kon ñu njort ko mbirum exploitation gaz bi. Jox nañu kàddu ku ci xam-xam màcc mu am lum ci jàngat. Démb ci ndaje bi réew conseil des ministres di amal semaine bu jot, moom njiitu réew mi itam dafa joxe dogal ngir bokk ñu siiwal rapport yu IGE, OFNAC ak Cour des comptes yu 5 at yi le weesu. Lex Africa ak CNTS FCA ñoom nag ne kilifa yi bu ñu yam ci wax ko képp, nañ ko jëfe ci lu mu gën a gaawee. Ñuy rafetlu dogal yu ni mel. Ñaari élèves yu nekk classe quatrième ñoom ñoo lapp ci géej bu gàddaay démb. Seeni néew ba tey mënuñoo fexe ba gis ko. Seeni waajur jaaxle la ñu def, ba tax na ñu ngi sàkk ñu dimbali leen ngir ñu seet néewu xale yooyu lee. Fitna yi am ñaare diggante ñii di sàmmkat ak ay baykat ca Ndar. Am na benn baykat bu am ay gaañu gaañu ba nekk réanimation Sowétas, waaye ca loolu nag am na benn sàmmkat boo xam ne teg nañ ko loxo, gendarmerie moo ko def. Ñenn ca ñoom ñu ngi sàkku ci ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi ak càmm gi mu ñëw foofu ngir lijjanti jafe-jafe yi ci nu mu gën a gaawee laata béy di wéy mbuus wala muy jéggi dayu. Loolee lépp tënk la, nees tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen nuyoo ba noppi, xibaar yi ñu tàmbalee ko ak président de la République Bassirou Diomaye Faye. Tey jile dafa xëy dem ca Mauritanie, muy visitam bu njëkk ci biti réew ginnaaw bañ ko tegee ci boppu réew mi ba tey. Ba mu eggee, ànd fa ak délégation, naataangoom di Mohamed Ould Ghazouani moom moo ko dalal. Ginnaaw ñëw nag ak tertu bi ak nit ñu bari ña fa nekkoon, ñoom gisee nañu waxtaan ci ay ponk ci diggante ñaari réew yi nga xam ne ñoom ñoo jege. Ci visite officielle boobu ne mu am ci jamono ji nga xam ne ñaari réew yi, Sénégal ak République islamique bu Mauritanie, ñu ngi waajal exploitation champ gazier bu Grande Tortue Ahmeyim ak opérateur bi di BP. Ab expert pétrolier di Bachir Dramé moom mi ngi wax lan mooy solo sa gaz boobule ak Yaakaar Teranga li mu nar a indil Sénégal moo bari. Ñu déglu ko ay kàddoom ci micro Chérif Dia.
Président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, dafa dem fële ca Mauritanie. Ñu xalaat ni dana bokk ci la muy waxtaanee champ wu GTA. Xam nga GTA mooy Grande Tortue Ahmeyim, mooy champ wu gaz bi nga xam ne Sénégal ak Mauritanie ñoo ko bokk, bañ ci waxtaanoon ba jubóo ci nañu koy séddoo, maanaam ku ci nekk 50 %, 50 %, ñu xaaj ko, ndax benn opérateur moo fa nekk mooy BP. Champ wu GTA bu dafa am solo, ndax li mu amee solo mooy président Macky Sall bu mu fi jógee dafa waxoon sax ñu def benn audit des coûts pétroliers foofu ci li nga des coûts d'investissement, maanaam lañ ca engagé ci xaalis, ñu xool xayma ba pour mën a xam ndax liggéey ba ma ngay yemb ak lañ fa waxante woon yëpp ak BP ña ngi koy def. Donc loolu il faut ñu waxtaanee ko, xool fan lañ ci toll. Beneen bi mooy GTA dafa am importance ci gazu Sénégal, ndax boo déggee ñu naan Sénégal dafa am gaz de classe mondiale, GTA boobu moo tax ñu koy wax ak Yaakaar Teranga bii ñu gis nga xam ne Sénégal ko moom. Moo tax am na solo trop trop trop, te enjeu yi nga xam ne moo ko wër am na solo trop. Moo tax xam naa ni certainement dana bokk ci lañ ciy waxtaan, ndax njëriñ ba GTA am, ndax njëriñ bi nga xam ne GTA sax moo tax ñuy wax gaz Sénégal à travers le monde, te loolu dafa am solo ndax day monnaie position bu Sénégal ci àddina.
Bu président Bassirou Diomaye Faye boobule, communauté maure, maanaam naaru gànnaar yi nekk fële ca Rao, nekk ca région bu Saint-Louis, ñoom am na kàddu yum ci yëkkati. Ñoom ñu ngi ñaax ñaari njiitu réew yi ñu def seen kéem kàttan ngir jàmm gën a sax ci diggante Mauritanie ak Sénégal. Seeni kàddu ci micro Ousseynou Diop.
Sénégal ak Mauritanie maa ngi gis benn même nit rek, même chose. Mosuma gis fii kun jàmm ak salaam. Ba léegi moom ak sama gars yi yëpp nekk fii. Suñu gars yi yëpp ñu ngi ñëw fii, waa Sénégal dañuy dem Mauritanie, amul différence dara. Dëgg dëgg amul différence dara. Gileem yi dañuy ñëw fii, xar yi dañuy ñëw fii, nit yi dañuy ñëw fii, dañuy am jàmm ak salaam. Waa Sénégal dañuy dem Mauritanie liggéey foofu, amuñu benn problème, mosuma gis kenn am problème. Alhamdulilah, loolu moo bëgg ma nekk ci àdduna, nekk diggante ak Sénégal ak Mauritanie jàmm rek ak salaam. Parce que soo xool presque 50% foofu ay suñu yaay sénégalais. Boo xool fii, presque 50% suñu yaay papa ak suñu papa ay mauritanien. C'est kii kenn mënu dindi ne.
Ñu seqante jàmm ak salaam rek, jàmm ak salaam, ñu xamante ñaari réew mi frontière rek moo moom la ñu wax, waaye ñoom amul lu différence seen diggante. Waaw, ñoo bokk ay nit.
Démb ci ndaje bi ñuy amal semaine bu nekk ci conseil des ministres, moom njiitu réew mi am na ay kàddu yu mu yëkkati. Bokk na ci muy sàkku lii di ay rapport au corps de contrôle lu ci mel ni IGE, OFNAC wala Cour des comptes ñu siiwal ko yu 5 at yi weesu. Lex Africa di ab mbootaay société civile di ko rafetlu bu baax a baax. Waa CNTS FCA yi tamit te Baxaw Jong jiite ko. Waaye li ñu bëgg mooy ñu bañ koo yéexal, ñu def ko ci ni mu gën a gaawee. Ñu gis ni lu war la bu ñu yoree réew mi, ñu xool fan lañ ci toll. Alhassane Ba, Pape Sangone Mbaye daje nañu ak ñoom, reportage.
Banqaas yi ñu fi teg ñuy saytu yoralinu alalu askan wi dañu war at wu jot di génne seeni rapport, waaye dañu nemmeeku ne demewut ni ni mel. Njiitalu Lex Africa rafetlu dogal gi nga xamante ni njiit réew mi jël na ko. Mu jàpp ni dafay wone bëgg-bëggam fexe ba ñu tënku ci yoon, waaye itam ñuy leeral.
Donc wax leen ñoom ñuy publier pour ñu jël peuple bi à témoin, bay tamit peuple bi am sañ-sañu xam li nga xam ne ni moo xew, noonu la ñuy gérer alal bi nga xam ne moom moo ko moom. Loolu lu ñu rafetlu la, waaye ñu jàpp ci tamit ne bu mu yem foofu na continuer, parce que benn mooy booy seetee président bi fi nekkoon nekk avant moom muy ñëw, bi mu ñëwee en 2012 posé woon na ay actes yu gën a fort sax d'ailleurs.
Njeexitalu wàllum yorelin wu sell dafay tax askan wi xam, maanaam lépp leer, waaye itam ñu gën a ñoŋal efficacité ci action yi nga xamante ni nguur gaa ngi koy teg.
Xam nga ñun bëriwuñu alal, mais alal boobu dañu war a ko xool, saytu ko, saytu ba nga xam ne mu dugg foo xam ne fu mu dugg dina am njëriñ boo xam ne askan bi dina ko yëg. Te bu fekkee ne ay jalgati dafay am, da ngay gis alal goo xam ne dafa waroon dem pour ñu defar ay classe wala ñu defar ay hôpital, ay dispensaire, ay centre de santé, ay yu mel noonu, wala jënd ay médicaments ak yooyu. Bu dee dañ ko jël taxawal ko yóbbu ko fu mu warut a dem, loolu dafay am jeexital ci askan dundin askan wi.
Njiitalu CNTS FC authentique daanaka ni ni mel la xalaate itam. Jàpp na nguur gu bees gi ñëw faw mu xayma yëf yi. Jàpp na ni sax audit bi ñuy sàkku ci contrat affermage ci wàllum ndox mi li war la.
Leeral dafa am solo parce que dafa am lu bari loo xam ne dafa lëndëmoon ci bopp nit ñi, ndax bu ñu nee yenn jëfin yi, comme ni nga ko waxee léegi, muy Suez ak SDE, muy contrat yoo xam ne ni dara leerul woon, te ñun jàngale, ñun liggéeykat yi, ñu mës ko dénoncer, ñu mës ci xeex, ñu mës ci def ay marche, ñu mës ci def ay conférence de presse. Jot na nag léegi ku bees ki ñëw na ni lii dama bëgg a leeral ko. Ñun dañ ciy d'accord à 100 %, ñun liggéeykat yi. Yaakaar naa ni loolu am na solo. Def aussi reddition des comptes li nga xamee ni am na ay lu ñu dénoncé woon ni am na ay dossiers yoo xamee ni leerul, bu nee dañ koy leeral na lépp leer.
Ci communiqué conseil des ministres, njiit réew mi sàkku ñu génne rapport yi nga xamante ni moom la corps de contrôle yi war a def. Mu sàkku itam ñu saytu ci lu gaaw contrat affermage bi dox diggante CNO ak nguuru Sénégal.
Jërëjëf Alhassane Ba. Leneen lu mu sàkk moom président Bassirou Diomaye Faye mooy ñu taxawal benn direction bu ñuy dénk mbirum diine, moo xam bu mu mënti doon fii ci réew mi, waaye tamit ñi nga xam ne ci wàllum arabe la ñu jàngee ba am ci diplôme, ñu xool naka lañ leen di joxe liggéey. Loolee ñi nekk ci wàllum diine gi, kilifa yi, ñoom ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndax jàpp nañu ni léegi dina am ku ñu mën a waxal ci seeni jafe-jafe. Fatou Bintou Konté, Alioune Diagne.
Création direction des affaires religieuses nekk na loo xam ne ñëpp nga ko doon xaar. Pour imam Oumar Diène mi nekk ci Grande Mosquée de Dakar, dafa jot sax nag ñu am li nga xam ne moom moo di ab interlocuteur boo xam ne danañu mën a jàkkaarloo moom, wax ko seeni soxla.
Lu ñu doon xaar la depuis bu yàgg ba tey. Ablaye Wade mosoon na ko fi def, nommé woon ko ñu doon wax Bamba Ndiaye, créer un ministère des affaires religieuses, mais mujj ginnaaw gi affaire bi nga xamee ne réunion yeeg rencontre yi fi waroon am bi mu passé, dañu fay loolu. Te nag lu baax ci réew mi la, ndax ñun ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci diine yi, di ci dox, di ci wax, di ci def, war nañu am bu ñu soxlee ku ñu waxal, ñu xam ku ñuy waxal. Ndax boo amul direction bu njëkk, dañ ñu let attaché woon peut-être ci ministère de l'Intérieur fi ñuy wax Dagat, mais doo mun a jël benn décision foofu, doo fa mun a wax dara, doo fa mun a dox dara, alors que nag réew mi dafa toll foo xam ne ñiy yëngatu ci diine ji dañ ci bokk.
Moom porte-parole MODAP bi di mouvement des doomu daara patriote, création direction bi di dafa nekk sa ab promesse électorale boo xam ni le chef de l'État Bassirou Diomaye Faye daf leen ko waxoon.
Lu ñu doon xaar la ci régime bi, mën nañ ni promesse électorale la woon, parce que ñun ñi nga xam ni ñooy waa MODAP di mouvement des doomu daara patriote, bokkoon na ci programme bi ñu joxoon ñu liggéey ci, mooy ñu fexe ba réew mi diine ji ci boppam, diine ji, su ma nee diine ji nag, diine yi l'islam wala diine yi christianisme wala sax diine traditionnel yi fi nekk, mu nekk loo xam ni dañ koy organiser.
Moom imam Malick Dramé nag di xam ne espace religieux bi sax dafa jot ñu organiser ko, ba tax ne bi la direction lu am solo la.
Une fois nangu nañ ne laïcité moo am ci réew mi, loolu saanaari bu kenn def amalgame boobu, waaye nag comme football bi dañ koo organiser, ah làmb ji ñu organiser ko, diine ji nag war nañ ko mën a organiser. Loolu dafay laaj volonté politique rek. Moo tax encore une fois man en tant que.
Direction des affaires religieuses bi nag, ñoom religieux yi, mu nekk musulman wala chrétien, lañ cey xaar bari na lool en termes de réalisation.
Am boo buggee wax ci affaire u diine, nga am koy waxal directement wala nga bind ko mu tontul wala nga xam.
Daara yi ak nitu diine yi gën a bokk ci instance yi république bi, toog fa ñuy décider, di man di fa mën a joxe seen xalaat.
Teg ci nag mu waxati insertion diplôme arabe yi nga xam ne ab vieille doléance la woon, dañu jàpp ne jamono ji nekk na loo xam ne dinañ ko fas yéene nag concrétiser.
Duñ ne da nga am diplôme arabe rek bokkuloo ci. Arabe mbind la, kàllaama la mu rat tax taxale ak diine. Kon bu ñu marginaliser loolu ne nii nii lañu, ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, dañu war a nag lu ñuy def ci réew mi, ñoom it ak ñun ñi nga xam ne ñu yëngatu ci mbiru arab, ñu boole ñu ci, ñu ciy wax, di ci xam, di ci def, ndax am na ay médecins yoo xam ne ci dëkku arab yi la ñu jàng, ñuy ay professeur ci la ñu bokk, muy studio, muy droit musulman wala droit international, lu nekk l'ordre général.
Mise en place direction bi di mën nañu jàpp ni nag dina nekk loo xam ne dina améliorer di ñuy wax la vie communautaire, maanaam nekkin bi ñuy mën a nekk fii nga xam ne moom moo di fii ci suñu réew, ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo di religion yi di.
Li dox ak li doxul ci wàllu njàng mi fële ca Fatick, ñañ ko dénk ñoom def nañ ci ab taxaw seetlu, muy 11eelu revue annuelle, maanaam këyit bu ñuy génne at wu jot tënk ci loolu lépp. Li ñu gis mooy diggante 2022 ak 2023 am na résultat yu baax ci école yi, waaye li ñu gis itam leneen mooy ci série scientifique yi élèves yi dañ faa néew, 100 boo jël 15 yi kepp. Bokk na ci li ko waral ñu ne ñàkkum laboratoire ci lycée yi. Abdou Karim Bey ak Aminata Goudiaby ñoo ñu teewal foofu lay ca Fatick.
Présentation yi nga xam ni moom la ñu def ci bi ñuy amal 11e revue régionale conjointe jagleel ko wàllu éducation ak itam formation ci région bu Fatick wane na ni ñi ngi def ay jéego yu am solo ci résultats scolaires yi. 2 at yu mujj yi dañu nemmeeku ni ci examen yi résultat yu baax la ci région bi am. Académie bi nag dafa tegoon ay jéego yoo xam ni fi mu ne ci la ñëpp tënku, looloo tax ñu am résultat yu ni mel.
2022 2023, académie de Fatick def na ay jéego yu am solo si examen yi. Examen CFEE am nañu ay résultats yu mucc ayib, examen BFM même chose, baccalauréat même chose. Jàpp naa ne daal 3 at yi wees yëpp.
Ci yéex gouverneur bu Fatick nag moom.
Ñuy jéggalu ci jafe-jafe yooyu am ci élément bu Aminata Goudiaby. Ñu wax ci leneen liñ doon junj ci ndorteelu xibaar yi, muy ñaari élèves yu nekk classe su quatrième, ñoom ñoo lapp fële ca plage bu Gàddaay ni ki démb. Jigéen la ak góor. Ñoom nag seen néew ba tey mënuñoo fexe ba gis ko. Seeni waajur, seeni waa kër ci ab jaaxle bu metti la ñu nekk, ba tax na ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu jàppale leen ñu seet néewu seen doom yooyu le mën koo gis. Aminata Ba, Ousmane Balde.
Kanamam daal di tëju ndax naxaara bàyyi si daal di solo mbubu traditionnel. Moom nag muy dem di dikk ci plage bu Gàddaay, di fi nga xamante ne nag fa la taawam bu jigéen ak camarade de classe am daal di làpp ni ki démb.
Sama doom daf ma tàggu jàngi si seen école, école Jean-Jacques Rousseau. Waaw, mu ngi nekk fii Gàddaay, école privée la. Man awma ci lu dul ñu woo ma vers 14 heures. Biñ ma woowee ne ma sa doom dafa am problème ci Plage u Gàddaay bi. Ma ne ko ban problème? Mu ne ma non, dafa am problème. Ma ne ko non, wax ma rek, bu fekkee ne dafa lab nga ne ma sa doom dafa lab. Waaw, waa ji ni ma dafa am problème rek. Man ci laa jóge Dakar ñëw Gàddaay. Bi ma ñëwee Gàddaay, maa ngi fi yegg si ay vers 3 heures. Bi ma ñëwee, mënuma ndox, li ma mën mooy woo sapeur pompier. Woo naa sapeur pompier, ñëw nañu, dugg nañ ci biir, xool nañu géej gi, génn ni ma géej gi dafa lëndëm. Metti na trop parce que tamit mooy suma taaw.
Ci Gàddaay ba Kayar jaar ci Malika, famille si nekk di wax seeni doom.
Sama fu mu ne nii démb presque boo dee xool 3 heures du matin mu ngi ñu fekk fii ci tefes gi ñuy wër xale bi. Sama doom la, maa ko jur, mu déggal ma trop daal, nekk suma xarit nekk. Fatou Seynabou Sy la tudd. Effectivement xaritam bi Seex la tudd. Wër bi yamul rek Malika parce que suma frère dem na booru Kayar di recherche foofu. Sama boy yi nga xam ne ñoo dëkk, samay frère lañu, ñoom it ñëw nañu, def nañu ñaari bloc. Ñii jël nañu voie bi jëm Malibu, ñii jël nañ voie bi nga xam ne moo jëm Malika, waaw, di recherche corps bi.
Jege ñaale ñiy dëkkee ci Yeumbeul Sud daal di ñëw itam mu wane seen soutien.
Dund bu métti biñ yëgee affaire bi, wax dëgg Yàlla métti nañu lool, métti na famille bi yëpp. Mënuñoo wax nag ne nii la demee wala nee la demee, waaye métti nañu, demin bi moo ñu métti. Sapeur pompier ak ñi nga xam ne nii mën nañ cee def itte bañ gis ñii nga xam ne nii ñoom lañ ñàkk, ñu ngi ciy sàkku ndimbal.
Famille si di sàkku nag ndimbal fépp fu mën a jógee ngir ñu gën a dooleel seet mi ba ñu mën a gis ni mu gën a gaawee koor yi la ñaari élèves nekk ci classe quatrième di Fatou Seynabou Sy ak Cheikh Samb.
Jërëjëf Aminata Ba. Di ñaax tamit waajur yi ci xale yi rek ndax tàngoor bi duggati na. Ñu dem fële ca bët gànnaaru réew mi, wax ci benn sàmmkat bu ñu teg loxo. Gendarmerie moo ko def ginnaaw ay fitna yu amoon ci seen diggante ak ay baykat. Kenn sax mi ngi Sowétas jamono jile. Ñoom ñii di sàmmkat yi nag taxaw nañu di woo ñëpp ñu ànd ak dal. Ñuy sàkku ci seenub ministre bi ñu dénk wàllum sàmm gi ak mbay mi mu ñëw foofu lijjanti coow li laata muy jéggi dayu. Dañ ciy déglu kenn ci ñoom, Mamadou Ba, ay kàddoom ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Chaque instant ñu am ay problème ba ay nit dem ci kaso. Chaque instant ñu am ci ay problème ba ay nit handicapé ci. Loolu moom lañ bëgg mu dakk. Loolu moom la ñuy wootee autorités yi nañ ci jël seen responsabilité. Na ci ministère élevage jóg. Alhamdulilah rabbil alamin, suñu président bu bees bi ñoo ngi koy nuyu, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi mu jëlee idée mu boole ministre élevage ak agriculture. Am nañ ci yaakaar ni bu ñu démarré ci liggéey bi daañu boole ñu nekk benn, parce que benn nit kenn mënu ko xar ñaar, comme ni Sénégal nekkee benn bopp, kenn mënu ko xar ñaar. Ñun fii sàmmkat yi ak béykat yi ñoo bokk ndey bokk baay. Donc fi ñu bokkee ndey bokk baay, bokk tool yi, bokk nag yi, bokk béy yi, bokk lépp li nga xamante ni ñu ngi koy sàmm. Bu ci problème amee, nañu yem gëdd. Bu yoon ñëwee, bu càppee sàmm bi, na jàpp béykat bi. Sàmm bi bu mu fajal boppam, béykat bi moom tamit bu mu fajal boppam.
Ca Thiès moom am na liggéey buñ fa door muy feexal mbedd yi, dindi fa lépp lu koy gàllankoor ca marché central ba, rawatina service technique yu mairie bu Thiès Nord, préfet bi ak takk der yi ñoom ñoo xëyee liggéey boobule. Waaye mu mel ni neexul jaaykat yi nekk ca marché ba. Reportage Cheikh Anta Diop Seylatia.
Bulldozer yeeg caterpillar yi bàyyiwuñu dara, lépp la ñuy yëkkati fii ci marché central bu Thiès. Takk der yi, ay agent yu ñu recruter nekk ci maire Thiès Nord, ñoom it ñëwoon doon leen jàppale ngir yëkkati commerçant yi nga xamante ne dañ doon lal ci peggu tali yi ak ci digg tali bi.
Dem nañu ba kenn mënutul respecter benn règle par rapport à la circulation, par rapport même sur le plan sécuritaire. Les branchements clandestins ci wàllu courant bi dem na ba indi insécurité ci marché bi. Gis nañ fi marché bi lakk na ay yooni yoon yoon, te lépp dañ naan courant la, parce que da ngay ñëw jël branchement, taqaleel kii, kii taqale kële, ainsi de suite, ñu occupé. Su ko defee bu tàkkee lépp mooy jàppandoo. Feuille de route bi nag lii bokkoon na ci, mooy ñu xool naka la ñuy defee benn opération boo xam ne dañuy désencombrer, dañuy génne tali yi, après nag mut benn maintien boo xam ne moom moo fi nekk.
Nee nañ pagaille bi nga xamante ne gis nañu ko ci marché bi day dakk.
Suivi bi aussi, cette fois-ci vraiment monsieur le maire a mis les bouchées doubles Pour que suivi bi mën a am.
Yenn ci commerçant yi di ay ndaw nee nañ dañ daan lal ci pegg yi, waaye ñoom ñëpp la ñu yëkkati, seen alal yàqu na, ba tax ñu ciy joxoñ baaraamab tuuma maire Thiès Nord di Birame Souleye Diop.
Moo rek samay morom ñoo fi nekk, li ñu perte ci xaalis kenn mënu la ko wax grâce à Birame Souleye. Ndax ñun jeunes yi, bu taxawee ne leen carrément su ma falo naa defar réew mi, naa leen defaral ngeen liggéey, kon bu faloo war na mën a ñëw organiser ñu ne ñu carrément teg leen fii seen tànk, nii la ñuy liggéey ngir lan am lu ñu yóbbu suñu kër. Am na suñu mère, suñu yaay yoo xam ne fii lañ nekk, bu ñu xëyee dañuy xëy ba 10 heures, billahi lazi laa ilaaha illa huwa, jël 2000 francs yi am yóbbul ko seen njaboot ngir lan dépasse. Mais Birame Souleye loolu lépp da koy yàq.
Dënn yi tàng lool, yenn ci ay ndaw di xupp, waaye kilifa yi nee nañ duñu ci dellu ginnaaw ci set setal marché central bu Thiès.
Jërëjëf Cheikh Anta, ñu egsi ci seen rubrique les bonnes feuilles de la rédaction. Tey jile Ibou Diouf sëgg ci benn téere bu ñu naan Démb ak Tey. Hasora Diawara moom moo ko bind. Moom ci téere boobule daanaka sax recueil de poème la mu ci wax kon li nga xam ne noonu la gisee Sénégal ak biti réew. Du ñàkk kon Ibou Diouf di ngeen ànd ak moom ci xibaaru français yi. Ci wàllum tàggat yaram nag, jàpp leen ni lu toll ci 14 ci ay judoka ak seen i encadreur bàyyeekoo nañu ci wala boog dinañ bàyyeekoo ci Ndakaaru dimanche bile ngir dem teewal Sénégal ca championnat d'Afrique de judo yi am fële ca Caire ca Égypte. Ñu fas yéene nag def lu rëy, ndax li ñu bëgg mooy am ay médaille d'or, waaye tamit mën a bokk ci Jeux olympiques yu Paris 2024. Cheikh Sadibou Diarra.
Farlu bu ànd ak yaakaar bu bëri, loolu la équipe nationale bu judo bu Sénégal di demee ca championnat d'Afrique yi amee ren ji ca Égypte, 25 ba 28 avril yii di ñëw.
Ci wàllu waajtaay fu mu nekk nii lépp yemb na ak ministère bi. Barki démb la ñu jot validation budget bi, donc incha Allah dinañu dem foofu ci Égypte ak 14 athlètes. Boo leen xoolee ku mel ni Mbagnick Ndiaye, moom nekkoon na fi champion d'Afrique daaw, nekk na ko ñetti yoon. Kon fu mu nekk nii ci sunu yoon wi dafa war a dem pour défendre titre am, pour jéem a am son quatrième titre continental. Am nañu aussi yeneen ñaari xale yi muy Abderrahmane Diaw ak Libas Ndiaye. Ñoom jot nañu tamit nekkoon deuxième daaw, am médaille d'argent, nekk vice champion d'Afrique. Léegi vraiment ñi ngi liggéey pour que année bi ñu mën a nekk champion d'Afrique. Lu ñu fàtte aussi Monica Sagna, koo xam ne depuis ay at mi ngi nii di xeex chaque fois ci trio bi nga xam ne mooy nekk ci podium bi lay bokk. Jóge na Jeux africain bi passé, am na am médaille d'or, te yaakaar nañ ne liggéey bu muy liggéey ak technicien bi, incha Allah war nañu andi moom it médaille d'or ci jigéen ñi. 4 at a ngi presque Sénégal toujours par équipe day nekk deuxième wala troisième, deuxième sax la mës a nekk. Daaw rek la ñu laaj, jotuñu yéeg ci marche podium bi. Waaye incha Allah waxtaan nañu xale yi, entraîné nañu entraîné bi nga xam ne moo war pour que xale yi incha Allah war a mën a yéegaat ci marche ci ñetti premier yi.
Combattant sénégalais yi seen xel nekk itam ci Paris 2024.
Mbagnick Ndiaye mi nga xam ne qualifié na presque, te dañu bëggoon dolli ci qualification boobu Abderrahmane Diaw ak Monica Sagna, parce que ñoom tamit ñi ngi ci course bi, te am na poñ yoo xam ne buñ ko amee ci championnat d'Afrique yi, ñoom tamit mën nañu am qualification, comme ça Sénégal am une bonne représentation ci judo bi ci Paris 2024.
Délégation sénégalaise bi dina dem ca Égypte dimanche bii di ñëw, lépp ngir acclimaté wu laata ndorteelu championnat d'Afrique yu judo yi.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra, yéen itam sant leen, gërëm leen ci ànd beeg ñun. Fii la ñuy yem ci xibaaru timis yi. Ci kanam tuuti incha Allah di ngeen ànd ak Chérif Diop ci xibaar yi en français à partir de 20h. Ñu ngi leen di ñaanal ngeen fanaan jàmm, ngeen des ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.